Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi toog duñu seytaan ci site internet ni muy Infos Rewmi, di leen ñaanal bu baax. Ñuy seet si nag kilifa bu mag a mag, defe naa ni kenn dootu leen ko présenté fii si Sénégal, muy Serigne Habib Gaye, mu nekk fii si Thiès. Dama koy dénk nag sama micro mu wax ak ñun si yu bari. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu xàq, di leen baal àq. Yàlla nañu Yàlla boole baal. Lépp luñ jaamu Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay jullit, def ñu dëgg-dëgg ay taalibe, defal ñu alalu àdduna bañ liggéeyal ci lislaam bi. Liñ yéene ci diine ji, yéene ko ci Sénégal yépp, yàlla nañu ko Yàlla defal.
Serigne Habib Gaye, dañoo bëggoon xam sa relation ak Serigne Mansour Sy nan la demee woon.
Tabaarakallaahu, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiallahu taala anu, moom mooy suma sëriñ, mooy suma seexum rabbi. Lépp lu ma am ci sama diggante ak sama borom, fa tabaarakallaahu, liggéey na ci dimension yoo xam ne nii foo ko natt weesu na ko. Bi may am 17 at la ma sama maam bi jur sama waajur yebal ci moom. Fa tabaarakallaahu, ma taqoog moom diiru 23 at, 23 ans lañ taqoo. Wax dëgg Yàlla, bi muy dem tamit gërëm na ma diiru lim li ñu ànd yëpp, ma topp ko ci wàllu Yàlla. Moom wax ci làmmiñu boppam ne ma gërëm naa la. Mu wax wax yu néew yu kawe kawe ci man, muy fa tabaarakallaahu ngërmande, te ngërmande moom mooy lépp. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, li gën a rëy ci li mu am ci diggante boromam mooy ngërmande. Fa tabaarakallaahu, kon bu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour wuutoo yenent bi ci kaw suuf, di xalifa Yàlla, di xutbul akbar jamono, di nitu Yàlla bi gën a kawe ci nitu Yàlla, ci di saahibul waxti, fa tabaarakallaahu, ci jamonoom. Fa tabaarakallaahu, buñ tombeek moom jamono, tarbiyu ko ba mu gërëmal ñu boppam, ñun dañuy doolee santaat Yàlla. Mu nekkoon nitu Yàlla boo xam ne itam dimension foo ko nattoon weesu na ko. Nitu Yàlla yëpp dañoo seede ne Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu moo rawoon ci jamono. Te fa tabaarakallaahu, bépp téere bu Seydi Hadji Malick daan jàngale ci jamono, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiallahu taala anhu daan na ko jàngale ci jamonoom. Fa tabaarakallaahu, boole koog di dimbali doomu aadama yi, di leen may ay kër, di leen may ay terrain, di maye ay millions, di yóbbu nit yi Màkka, di régler problème yi, di faj dof, di dimbali nit ñi feebar ñi faj leen. Fa tabaarakallaahu, amul benn benn jafe-jafe àdduna boo daan mosa wala sa diggante ak Yàlla boo daan indi ci borom daara ji te du faju. Rawatina fa tabaarakallaahu ñi nga xam ne nii dañoo bëggoon a xàgg ci Yàlla. Dama dégg ci làmmiñu Cheikh Hadj Malick Maodo Sy, te jamono bii ñu toll man gisuma ci kaw suuf ku raw Cheikh Hadj Malick Maodo Sy bu ibnu Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh. Ku ko raw ci jamono man gisatuma ko. Fa tabaarakallaahu, wax na moom ci làmmiñu boppam, mu ne Serigne Mansour, dimension bi mu daan yeggale nit ci Yàlla, moom ba léegi mosul gis ku yeggale nit noonu ci Yàlla. Mu dellooti ne mbooleem jamaadaati ñu ngi sàbbal seen borom, di sujjootal borom daara ji. Fa tabaarakallaahu, te Cheikh Hadj Malick Sy ibnu Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh du wax ci bakkanam, lépp lu mu wax rek Yàlla moo tax mu wax ko, ndax dafa jeex tàkk ci Yàlla. Maodo Sy ku xam Yàlla la, ku xam yenentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, wéral ko. Fa tabaarakallaahu, wax dëgg Yàlla, borom daara ji ni mu doon yeggalee nit ñi ci Yàlla, bandi sax daf ko doon gis tey tey ci benn minute mu yeggale la ci Yàlla. Loolu dimension la, ku dundul xaqiqa munoo xam ci dimension yooyu dara. Buñ la ko waxee sax daf lay jaaxal.
Ñu ngi lay jaajëfal. Ñu bëggoon la tamit laaj mooy kilifa yu mag yi léegi ak génération bi, dañoo bëggoon nga wax ñu nànk ñu jeunes yi nu ñuy def pour mucc.
Loolu nga laaj moom, Alquran tëral na ko. Jamono bu nit ki fooboo jëm ci boromam ne inni saahibu ila rabbi sa yahdini rek, jub jëm ci boromam, jamono dana jub. Heure bu doomu aadama jógee jëm ci Yàlla rek, jamono jub. Fa tabaarakallaahu, jëm ci Yàlla daal muy jubal jamono, dellu ci Yàlla muy jubal jamono, sax ci Yàlla muy jubal jamono. Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi digal ndaw yi jamono bi yëpp nañ delluwaat ci Yàlla, ndax amul pertement. Ku dellu ci Yàlla itam, jamono dana ñëw ñu delloo la ci sa borom. Kon balaa ñu lay delloo sa borom, nga dellu ci Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, naan leen dañ leen di jox dig daje ak feneen ak fu ñu koy defee si gàmm bi ak si Infos Rewmi.